بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله، إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم، محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك، فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى، بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار، وعلى الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه، كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه، فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات، وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Jërëjëf, sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم.
Ma ngo Ousmane Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Xayri Alamin. Man de dama leen di sas ci ñii ak képp ku nekk ca daara yi, ñu mokkal Alquran, am xam-xam, nekk xujjatul islam, bokku ci ñi nga xam ne boo liggéey dañuy taawu diine. Loolu am naa ci yaakaar ci seen maqaam, waxuma sax seen maqaamay waajur, waxuma seen maqaamay maam, waaye ni ngeen fi toogee di tafese ko benn. Man gëm naa lépp lu ngeen fi doon mu sax. Su ko defee mu bëgg rek ngeen tàllal seen loxo, ñu dóor leen bal bi, ngeen ñibbi ak jàmm ak salaam. Ku leen gis bokk ci ñaan. Madrasatul Cheikh Mouhamadul Mansour, ñii ñoom fa lay jànge. Kenn leen jàngalut nag lu dul jàmbu xeeb bi taxaw ci seen barkeb baay, ci seen maqaamam baay.
Man moom xawma kenn, waaye man moo ma classé. Teg ma ci sa loxo, ba ma teg sa loxo léegi nag, sama tolam xam naa ko, sama emoon xam naa ko, waaye kenn du yow. Yal na Yàlla yàggal la. Seen Ali, am nga taalibe, am nga rakk, am nga baay faal, su ma sañoon ne am nga jaam. Li tax yéen commencé yëpp dara waralu ko carré donc ma ne ah sama kilifa di ko te yu ci nekk bi rek. Waaw, yaa ngi gën a xam, waaye li nga xam ci moom daal moo tax ma ne ku ko topp daa jub, da nga bëgg say mbokk, da nga bëgg say kilifa. Te nit ko amul kilifa xaw gisuma la mbaal, waaye moom mii de man moom am naa yëg ne bu ko nekkoon sax bañ a am kilifa te du ko tee a jot. Waaye yéen yéenay kilifa yoo xam ne ku leen am du leen bàyyi ginnaaw. Ngir ngeen jëf, Yàlla Yàlla yàggal. Mu mel ni Nuuru Jamaal gi nii nag, bis bi nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi ko doon bàyyi xel, mooy xitaamu misk. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Xanaa li may def mooy ma def tuuti commentaire ci li Alquran yi xale yi doon jàng. Fi ma njëkkee nag mooy laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqq la tadxulunna al masjid al haram insha Allahu aminina muhalliqin ru'usakum wa muqassirina la taxaafuun fa alima ma lam ta'lamu. Kenn du suñu Borom subhanahu wa taala, waaye yonent bi dong la bëgg. Yonent bi toogoon gént bëgg a dem umra ji, bi mu jël décision bi daal di ko wax saaba yi, dem ba ci yoon ñu gàllankoor ko, mooy sulhu Hudaybiya bi ngay dégg. Mu wëlbatiku daal dem nag ubbi Xaybar, ubbi Xaybar. Ca déwén sa nag mu ànd ak saaba yi ko taroon yëpp dem ubbi Makka, muy fatu Makka. Li tax may def loolu mooy man di xale yi di jàng, man maa ngi def taxayu ëllëg suñ demee ba bis bi jublu si kat kat yi bàyyi ko sant Aliou Ndiaye, ñu ne fan lañ jëm? Ñu ne min Misra ila Dakar. Ñu ne lan la ñuy wuti foofu? Ñu ne xitaamu misku 24 décembre bi nga xam ne ñu ngi koy commencé daayira Nuuru Jamaat ak Fayda mu biir seen tëkk daayira ba moom la ñuy fekk. Ndax li mu wétte woon mooy seen bàyyi moom mokkoon na Dakar ruba. Kon yonent saasala bi ko Yàlla dëppee daf ko bëggoon a wëli Makkatal Mukarram. Bu ëllëgee bu jógee kenn du ko kenn, bu ëllëgee su jógee kenn du ko dëgg, muy fatu Makka. Benn ba ca topp, koo gis naan ko ëskay, dégg na ay gore, te ay gore boo dégg mag mu la mën a dimbale seetaan la moo ko waral ak noonu bëgg nga échec. Ñooñu ñëpp bis bu la Yàlla defee tawfiq ba nga am réussir bu nekk bu faat leen, kenn gën laa nekk sang. Loolu ka annahu waliyul hamid ca beneen aaya ba. Waaye nag wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu hazzin azim. Kon jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mansour, mu fàggu ci bis boo xam ne ku am tuuti xalaat, am tuuti gis-gis, Yàlla dimbali lu mu am am, da nga ca góorgóorlu sa kem kàttan. Xam nga tax si naa li wax naa la ko keroog bi ñu fa ñëwee, min kulli wasfin hamidin haasa af'ala tafdilin rajaul baraya yawma mustahil. Kooku duñ ko wax kenn ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moom rek a man loolu. Man damaa foogoon ne lawul mahfuus benn la, ndekete ñun buñ xam boobu mooy lawul mahfuus soxra, kabir bi nag mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Salli ala lawhika al mahfuusi ashrafi min kulli xalaa'iqi ya rahmaan ya Allah. Sénégal yi leen Yàlla may, may ko kenn. Lii kenn ci suñu mag ñi moo toog wax Rasulullah lii balaa ngaa gis arab bu ko wax. Lan moo leen may loolu? Mooy di tuñ ñi la suñ ndaama si di tuñ ñi àgg ci Yàlla, kot ko ci Rasulullah Mag Cheikh Mouhamadou Mountakha, marhaban wa ahlan wa sahlan. Seydina Ali, marhaban wa ahlan wa sahlan. Suñ xol seddati na. Cheikh Abdourahmane, Cheikh Abdou Salam Touré ibnu Xayri Alamin, Cheikh Ahmad Tidiane Touré ibnu Xayri Alamin, Cheikh Mouhamadou Fadel Touré Diabo borom woy neex yi ibnu Xayri Alamin. Yéen dafa leen di beral spécial ndax xam naa lii ma def man ñee ma yar seen bàyyi ma booleeg ñoom, moo tax dama am connexion ak ñoom. Seen bàyyi daan wax mu ne seen Modou Fadel bu fekk li ñu waxut doo ko xam jaroo yaakaar, te ñii duñ ànd ak ku jot yaakaar. Te seen Mamadou Mansour ni mu mel ci moom Alaaji Si ak njabootam bi, ah ku lim taaliba te nite war ngaa xam fi ko teg. Fii de yéen a fi war a ñëw. Am nañ mbégte ak kontaan bi gis nii de la maam àndee woon. Toog leen wala dóor leen bal ba ma dem, taxaw leen, ñaanal ko leen. Yéen dama bëgg ngeen garaaw moo tax. Mu mel ni nag amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin. Mu mel ni damay profité rek, xam nga man damay ubbi sama gaay surga nag su ubbil njaatigéem Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu dafa amoon benn taalibe muy taalibe di rakkam di maam Cheikh Anta Gaawaan, borom ngërëm ak borom ngërëm ak ngërëm. Maam Cheikh Anta dafa am benn bés mu ànd ak Cheikh Amadou Bamba, ñuy dox ba war a xuus ci foo xam dafa am ñax, waaye mu ngi lay. Maam Cheikh Anta borom Gaawaan dafa teel a am barke, teel a am warsa. Yàlla Cheikh Amadou Bamba soppi ko buur, mu nekk wëri di buur. Bi mu ànd ak Cheikh Amadou Bamba bëggul lay gi laa Cheikh Amadou Bamba manto bi mu soloon bu doon jamono ji nga ne mooy jas leen bi gën a rafet, moom la futti di bàcc lay, di bàcc lay ngir bu tooy tooy bi laal Cheikh Amadou Bamba. Ndekete kon kilifa soo àndee ak moom, yow may njaboot ga, fexeel na nooy nepp nga xam ne buy ñëw def day tegu ci raay rek lépp yomb. Te damaa bëgg laal sama gaay, waaye balaa ma ci xuus mel ne am na délégation bi nga xam ne moo bàyyi ko si Njaay, moom lañ bëgg a présenté. Nga xam ne xam nañu liggéey bi seen liggéey bàyyi la, xam nañu liggéey bi seen liggéey maam la, ba tax suñ dee ba toll ci ñëpp ñëpp ay bàyyi ko sax ngir teewe. Ñoom nag ki si jiitu mooy Cheikh Matar Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour, Cheikh Mouhamadou Habib ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour, Seydina Omar Touré ak imam Atijaani al muhib li Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Omar Ndiaye ibnu Serigne Babacar Ndiaye, Seydina Ali Ndiaye ibnu Serigne Modou Ndiaye jom xel ci muqaddamu Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye bu mag boobu leen, Serigne Cheikh Moussa Diouf taalibe Cheikh Mouhamadou Mansour Ndiaye di takk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Ahmed Ndiaye, dégg nga de, dégg nga de, alxaafis Quran almasoor di Ahmed Ndiaye naar bëgg ceebu mburu, Serigne Amadou Ndiaye, Serigne Ahmed Ndiaye moom la góor gi tuddee maam Alaaji Seydou Touré, Serigne Ndiaye mooy Serigne Taïb Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour, Cheikh Mouhamadou Fadal Ndiaye ibnu Serigne Babacar Ndiaye. Ñii ak sunu baay ju tedd ji di sunu baay Alaaji Ndiaye di borom dëkk baax lool, set lool, bëgg seen Alxuraan. Lii du ko raté mukk, li fekk Yàlla koy mën may wér, yàgg nañu koo tëgg gis ko mu toog suñu kanam. Muy góor gu baax, góor gu bëgg sëñ Cheikh Mamadou Mansour, gu bëgg Seydina Ousmane ak njabootam. Toog naa ba tey dégg Seydina Ousmane ne moom ne mooy koo xam ne dafa eboon njabootam yëpp dénk ma leen. Ndiaye, Yàlla Yàlla yàggal la.
Ak sunu baay Aliou Touré nga xam ne mooy bras droit sëñ moom it teew na. Délégation bi nga xam ne moo ànd ak seen Aliou nag. Waaw, ñi nga xam ne ñoo ànd ak seen Aliou Ndiaye Ibnu Cheikh Mamadou Mansour, di suñu xarit, di suñu sëriñ, di suñu lépp, toog ak jotaay bu teew bi. Bi muy ñëw, ñi mu àndal, ki ci jiitu mooy.